Sëñ Mamadou Amin, sëñ Mamadou Mamoun Mbacke Ndiaye dañu waxoon ni danoo sàkkoon ci sëriñ bi aw waxtaan ngir nun ndongo yi, nun tut tànk yi, ñu jariñoo ko bu baax a baax. Kon nuy sàkku waxtaan woowu ñu déglu ko bu baax a baax, ndax sëriñ bi danoo gis ni Yàlla def na mën na noo dimbali nun ci ay waxtaan. Ñu sàkk woon kon waxtaan woowu ñun ndaw ñi defoon it buñ demee ba ca biir incha allah ba sëriñ bi def waxtaan bi ba noppi, xëy na am na yenn ci laaj tamit yoo xamante ni incha allah dinañ ko ko laaj. Bu ko defee lépp ci ñun ndaw ñi ñu mën a gën a xam lii nga xamante ni ci la nekk, gën a mën a jariñu bu baax a baax. Moo tax kon ñu sàkkoon waxtaan woowu ci sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam. Fay fay. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala ddallin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi fi teew yépp, yéen mbokki taalib yi yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci Paris, di nuyu mbooleem jullit yi fi teew yépp, rawatina mbokki taalib yi, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, di bég bu baax a baax a baax a baax ci ñëw gi ñu fi ñëw ak liñ leen fekk ak melo wiñ leen fekk. Di sant bu baax it ci li nga xam ne mel na ne sori ngeen, waaye mel na ne jege ngeen, ndax mel na ne yéen a ngi bàyyi xel li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg ab taalibeem fu mu ne mu di ko bàyyi xel. Ndax ab Sëñ Tuubaa dafa bëgg ab taalibeem fu mu ne, bu jegee ak bu soree, bu wéetee ak bu wéttalikoo, lépp yem ci moom képp. Ab murit fu mu fa nekk moom dong, nu ko Sëñ Abdul Ahad daa waxe, ak fu mu nekk mbooloo ñoo war a yem ci moom. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin ci jataay bi, alhamdulillahi rabbil alamin ci li ma dégg ñu ne yéen a nga fi daje ak melo yi ñu leen fekke. Yàlla na ko Yàlla ak Sëriñ Tuubaa jëmee kanam. Sëriñ Tuubaa nag day koo xam ne ku nekk ci aw yoonam sa xel war naa dal, ndax moom li mu waxaloon boppam ci kenn ci kilifa yi, koo xam ne dafa ñëwoon ci moom te boobu sax jotagut a jébbalu, ba mu waxee ak moom ba defal yéenee sëñ bi addiye, ba sëñ bi woolu ko, ba mu ñëw mu ne ko, fekk muy werd, mu ñëw ne sëriñ bi, man kat dama doon werd waaye ñu woo ma ne ñëw wuyu sëñ bi, te man dog naa werd wi te dañ ma aaye woon ne ma bul dog werd. Sëñ bi ne ko ku xamut fu ñuy defaroo doo xam fu ñuy yàqoo. Daal ne ko fii nga ñëw, ku fi Yàlla woo, kuñ fi woo ku ne da nga ñëw, loo sori sori, ku jege it loo jege jege te woowuñ la doo ñëw. Kon mel na ne moo tànnal boppam aw nitam. Kuñ tànn nag boo duggee ci tànneef la gën ci yow mooy nga fexe bay jëf luñ tànn. Loola nag mooy ni Sëñ Tuubaa bëggi ab muritam mel ni nga góorgóorlu ca, waaye nga xam ne ngóora moom indiwut kenn ci Sëñ Tuubaa, ndimbalam rek moo ñu indi, moo ñu ci boole it. Kon loolu Sëñ Abdul Xaadir daa wax naan xawma jàmbaar kuñ dimbali laa xam. Loolu mooy dëgg bu wér a wér wér. Sëriñ bi nag yoon wi moom ma wax ci wax ci gàtt rek, waaye Sëñ Tuubaa moom yoonam wi Sëriñ Tuubaa Yàlla daf koo def mu mel noo xam ne boo gisee mu ne moom li nit ñiy jóg di ko mujje, wala nga dem ba situation laaj ko nga jóg di bëgg a mel noona, moom ba mu jógee la mel noona. Ndax ba muy wax ne minka aroomul yawma an akuna mimman abaw li gayrika rukuna wa an utiaka bi nahjil Mustafa sunnatihi l baydaa ya man istafa. Des bi muy Tëral téereem bi nga xam ne mooy doctrine bu yoon wi, muy Matlabul Fawzayni, nga xam ne mooy téere bi nga xam ne ci la rëdd ni mu bëgg yoon wi mel ak Tuubaa mel ni, ci la waxee woon loolu ne yaa sun borom, maa ngi sàkku ci yow ma bokk ci bañkat yi. Kon daa teel a jóg rek fas yéene dokk munaadil, nekk leader boo xam ne kenn du fàtte li mu jëf. Lu tubaab bi woote te bëgg musta ragalu tubaab, musta ragal ab commande ga ñay commandé, xàmmeewu leen, ku wax mu teg ci waande jooju Musaa Ka wax. Dafa jóg rek mel noonu. Commandé ga alkaati yay commandé xàmmeewu leen, ku wax mu teg ci waande. Dafa jóg rek doon ab bañkat, nekk leader boo xam ne da koo jógtee. Sàkku ci Yàlla it mu boole ko ci bañkat yi, Yàlla daal di koy def nag muy njiitul bañkat yi. Sàkku it ci Yàlla mu def ko muy topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon négut ba yëf yi kii mu naan damaa bëgg a topp sunna, ba muy jóg rek yaar yooyu la ko fo la ko yoonam wi it bi mu koy tabax ci yaar la ko tabax, al ilmu wa diin. Moo tax mu ne walastu raadiya gayra al ilmi wa diin. Xam-xam ak diine mooy ñaari keno yi nga xam ne li mbaarom yoon wi rëy rëy ak li muy làng lu yaatu lépp, ci ñaari keno yooyu la bëgg mu téye ko, ci la ko tabaxit. Loo ci xamut rek yaa ko xamut, waaye ci xam-xam la ko teg. Lépp it ci diine, lépp it fondation bi diine la moo koy téye. Kon moo tax ba walastu raadiya xayra ilmi wa diine, xasida gam ne ba ko sëñ bi wax boo Mbàkke Kajoor la, yàgg na. Wala safihun li sarfi, xaaroo safihun li sarfi anu muhimmati, ci la ko ne. Kon nag war nañu xam ne liñ am ak ki ñu am ak niñ ci war a wute ak niñ ci war a jariñoo. Moom bam jógee rek ci jàngale la sax ci diirub dundam, di jàngal nit ñi, di leen yar, di leen jàngale it loo xam ne buñ ca jaaree seen àdduna dana yéen. Waxtu ne damay wax ne yoonu murit buñ ko xamoon dëgg-dëgg, déggi ko ni ko sëñ bi jàngalee, coopération bi nga xam ne moom la bëgg taalibe bi yëpp mel ni ñu di ko ne defee, waxuma la Sénégal waaye àdduna bépp danañ ci nekk modèle bu ñëpp di roy. Te loolu maa ngi ragal ne dana ma sa agsi. Waaw, loolu mooy bis buñ déggee rek ni sëñ bi waxee, ñëpp maase ci góorgóorlu ci jëfe ko wala ni ëpp jëfe ko, bu boobaa dana jariñ ci société bi ci wàllu sayir képp loo xam ne ñëpp danañ roy, ñëpp it danañ ñee àjjana yi bitti it dana ñëw ci ñun. Ndax sëñ Tuubaa nee na woon àjjana daa neexut a indi ci àdduna, waaye lu mën a ñëw rek dana agsi ci yéen. Waaw, kon nag alhamdulilahi rabbil alamina, góorgóorlu rek te tënku it ci lim daa wax. Moom kat daf daa wax ne Yàlla boo sëñ Banji Njaay, sëñ bi daf koo mos a wax ne ko Yàlla de boo ko ne ana nga rek mu ne la maa ngi nii. Sëñ Banji Yàlla may ko xelam, nee na ma ne ko ah waaw, nees koy waxe ana nga? Mu ne ko da ngay ne ci lim bëgg. Mu ne ma Mbàkke nees koy waxee ma nu mu lay waxee ma ngi nii? Mu ne loo bëgg rek mu defal la ko. Mu dellu waxaat ci tombam yooyu it ne ndax sëñ bi dadaa def moom saa bu ubbee rek day jàngale. Palanteer lay ubbi boo xam ne day toll ne lee rek ñu di ko ci gisee ron gee. Boo ko defee bu toogee foofu mbooloo mi ne ci bitti mu di leen tombal rek, waaye jox ko loxo dawut yomb. Waaye tomb yooyu nag ci lañ daa leen jàngale li ne ci téere yi, mu di leen ko wax ci wolof ba mu leer leen nañ, ñi dégg arab it mu leen ko wax ci arab, naar yeeg yëpp te di ko fekk. Mu ne nag lim de bokk na ci lim daa wax, daana wax ne nit ki li ko Yàlla digal ma nga nee ci kanamam, li ko Yàlla tere ma nga nee ci gannaawam, li muy ragal ak a wattandiku mi ngi ci ndeyjooram, li muy bëgg ak a xeeme mi ngi ci càmmoñam. Bu waaxoo jëm ci lii ko Yàlla digal nag, li muy ragal da koy wax ne ku man de wutuma wattandiku ndax dañoo bokkut fu ñu jëm. Lii muy bëgg daf koy wax, lii muy bëgg ka xeemeem da koy wax ne ko ah mutumaa geesu ndax maag yow ñoo bokk yoon wuñ jëm, dañu mujj daje rek. Nee waxtu woo waaxoo jëm ci li la Yàlla tere nag, lii nga doon xeemee ma ko bëgg da lay wax ne man de li ma jaaxal dañoo bokkut aw yoon, du ngeen daje mukk.
Lii nga xam ne moom ngay ragal ak wattandiku it, da lay wax ne ah, man de daw gi danaa ci jaaxle ndax ñoo bokk yoon de, dañu mujj de. Kon nag moo mujj leen tomb beneen bi mu daa wax. Kon liy fexe mooy li mu waxoon ne nit ki yent rek la am ci àdduna, bakkanam. Loolu beneen yoon la ko wax ci ñeneen, ne leen nit ki bakkanam la am ak alalam ak i bokkam, bakkanam ak ay bokkam ak alalam ak jëfam. Nee na waxtu bakkanam, waxtu woo xamee ne si dem na ba xàmmeetul lu neex ci moom, xàmmeetut lu rafet, bëggatut soxna sax sa ko doon toggal sax, nee na boo ñàkk na boppam. Te ku ne da nga àgg foofu. Nee na looy dese? Say bokk. Say bokk ñoo fi topp di la lar laree, di la lar laree ba sa roo rot. Bu sa rooga rotee, ñàkk nga say bokk. Alal ja ñu daal di seet say bor. Nee na bu ñu la ca fayalee say bor, la ca des ñu séddoo ko, ñàkk nga sa alal. Mu des jëf ji. Nee na jëf ji nag, in xayran fa xayrun wa in sarran fa sarrun. Bu fekkee yaa ngi jëf lu baax, lu baax lañ lay fay ba faw. Bu fekkee yaa ngi jëf lu safaan, ab safaan lañ lay fay. Fa man yaamal misxaala zarratin xayran yara wa man yaamal misxaala zarratin charran yara. Ku jëf la gën a tuuti ci lu bët mën a gis ci lu baax, danañ la ko fay. Waaye ku jëf lu gën a tuuti ci safaanit, mar di tali yaraxoo rek. Kon Sëñ Tuubaa noonu la doon jàngalee ab dundam bépp. Lu mu la ci mas a wax, boo ko toppee, sa njariñul adduna dana ci ne, sa njariñul àllaaxira na ca. Kon li wir mooy niñ war a góorgóorlu mooy góorgóorlu ci jàngale moomu te tënku ci te bañ cee génn, te xam ne it yoonam wi ñu nekk it, ni ko maam Cheikh Ibra Fall waxoon, daa waxoon ne yoonu murit bëstul la, maanaa ay waxe kese du ci jariñ kenn dara, jëf rek. Bëstul boo ko tiimee di wax it, nee na du dara dara dugg. Kon nag ki ñuy jëfalit, bu ngeen xamee ne maam Aminta Bousso nee na, sëñ bi nee na Yàlla musal na ma ci yett, musal na ma ci jaawale, musal na ma ci fàtte, musal na ma ci juum. Kuy liggéeyal koo xam ne nag du jaawale natub kenn ak kenn, du fàtte ne kee jëfaloon na ma nanga mukk, du juum it ba jox la nga doon jëf keneen, boo koy jëfal war sa xel war naa dal, te loo jëfit war nga koo xeeb. Te sama la ma mag waxoon rek, Sëñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba saay moroom raw ma, mas ngeen ko dégg seen nopp. Li ngeen fi dund lépp it kenn mas na ko gis ci bëtam. Waaw, kon nag kon yomb naa liggéeyal. Nañ góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, góorgóorlu it ci farlu ci, góorgóorlu it ci ñi toll ci ndaw. Sëñ Tuubaa moom ñi toll ci ndaw li mu leen waxoon, da leen waxoon ne leen ku man de ndaw lu ma jox ndawam, boo magee ma yor la, ma yoral la sag mag. Kon ku ci toll ci ndaw, la nga war a farloo mooy góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, góorgóorlu ci xam li Sëñ Tuubaa bëgg ab donga mel ni, nga fexe ba mel ni. Loo ci jox sa dund ci sa sëñ, ci ndaw, ci sa Sëñ Tuubaa rek, nee na la boo màggee ma yoral la ko. Te boo mbooleem mag ñi nga xamoon ñu joxoon Sëñ Tuubaa seenu ndaw, bañ màggee ñoo yoraale seen, ñu leen jege sax ñoo leen yoraale ba ni ñu fi jógee, waaye kenn yoralu leen dara. Mosoo gis kenn ku jox Sëñ Tuubaa ak ndawam ba mu doonee mag kenn di ko yoral dara. Kon nag li mu wax ne fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda staraaha waxtal kibari, képp koo xam ne doon nga ndaw, boo gaawee jëm ci jub, boo màggee da nga noppalu. Képp koo xam ne mag nga te ba nga doonee magit gaaw nga góorgóorlu dabaatal li la dawoon daloon it, nee na ba tey am nga ndimbal. Wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa xamaral awxaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ilal ilaahi, ba tey it faasa bil kamaali. Kon nee na képp koo xam ne bi nga doonee magit gaaw nga ne man kat maa ngi seetluwaat sama dund, la weesu kat perdaloon naa ci nangam ak nangam, naa gaaw fexe ba farafito. Bu ko defee nee na it boo defee noonu te dundal waxtu yëpp di tuub tuub gu sell te fas yéene jëm ci Yàlla, waxtu wu ne ngay fàttaliku say rëcc rëcc, ndax Yàlla, Sëñ Abdou Xaadir daana wax ne wal mustaxfiriina bil ashaari réy nañ ci Yàlla lool. Sëñ bi daanañu ko wax, ñi nga xam ne dañuy nekk ba njël ñëpp yi nelaw, ñuy fàttaliku rëcc rëcc yu leen daloon seen diggante ak seen borom di ko tuub, nee na Yàlla tagg na leen. Waaw, kon nag na Yàlla na ci Yàlla boole.
Ñu góorgóorlu farlu, ñu toll ci ndawit ñu góorgóorlu ci ni ko sëñ Tuubaa bëggee ni ñu di ko ni defee, góorgóorlu ci jub, góorgóorlu ci yar gone it ci jub. Ndax sëñ Saaliw ci am na gaa yoo xam ne dañ ne moon daal da ngay ginnaaw da nga wax ak sëñ bi laajal ñu ko ba xam loo xam ne ku ci ne da nga mën a loo xam ne ku ci ne da nga liggéeyal sëñ bi. Ma laaj ko mu ne ma ah yar leen ne wax leen ne leen daal nañ sëñ bi daal ku ko mos a jox gone dana la wax na nga ko yar te jàngal ko. Wax leen ni leen nañuy yar gone te di leen jàngal. Kon nag yéen ñëpp dinañ dégg loolu te loolu ndigal te jëfe ko. Waaw, yar bi ak jàng gi am na solo lool. Yal na nu Yàlla dimbale. Te yoonu murit it ni ko sëñ Tuubaa jàngalee rek noonu lañ koy déggee, waaye du ca génne ni ko saxel juboo rek nga koy déggee. Waxtu wu ne da ngay gëstu ba xam ni ko sëñ bi jàngalee ak ni mu doon dundee ak mag ñam nekkoon ak résultat mag ñam nekkoon, tàmbalee ci ñëw ñi wacc seen lépp ñëw jàpp ci moom ñëpp, tàmbalee ci ku mel ne borom Daarul Muxti ak maam Cheikh Fall mi nga xam ne mooy Baabul Muridiina ak ñu ñëpp nga xool nag nañ mel. Mooy ba ci sëñ Masamba Diop, Cheikh Ibrahima Sarr ak mag ñooy ñëpp nga gis kenn ku ne bam la defaree na nga mel. Nga xam ne it nag sëñ Tuubaa ñim doon defar daana waxal boppam it ne ku leen bëgg a génne ci Yàlla ngeen ci delloo seen bopp fasaas te bu leen ko wàcc. Kon lu leen génne ci Yàlla rek gaaw leen. Kon it wax ginnaaw waxoon nañu ne na ngeen fab alxuraan muy làkk bi ngeen fab sunu si Yonent bi alayhi salaatu salaam def ci biir di ko dunde. Lu ñu lu ne lu leen wër lu taxaw ci ñag ba di leen woo seytaane la. Sëñ Abdoulaye nag mas sama nettalil boppam ne ma sëñ bi nag ne caa teg loo xam ne waxuma ko, ma ne ko am nee na ku ne cirib ci biir nag bàyyi leen ko ak man. Waaw, kon nag ku ne wat ne cirib ci biir nag nee na mu ne man bu bàyyi leen ko ak man. Kon nag na ngeen doyloo loolu te jàpp ci te góorgóorlu ci bu baax, te góorgóorlu it noonu nga ko sëñ Abdou Xaadir daal santaane rek, istiqaamatu, góorgóorlu leen ci sax ci jub rek. Waaw, istiqaamatu moom ku ci sax rek lii ñuy wax lépp yaa ngi ci ligne bi nga xam ne da nga dajeeg moom, te boo dajeeg moom sa aajo dana fa jóg. Ku ci sax te dëppoo moom lu baax lépp mën ngaa gëm mu te xam ne da nga dajeeg moom. Jërë ngeen jëf. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Wassalaamu aleykum. Yàlla na nu Sëñ Tuubaa def ñu ay taalibeem yu rafetuk taalibe, yu dëggal, yu mel nam mel nam bëgg ab taalibe mel ni ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dana bëgg ñe dana bég ci nekk gi ñu nekk di ay taalibeem. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Jërë ngeen jëf. Loolu nag li koy maye du tëdd di nelaw rek, góor-góorlu moo koy maye ak bëgg ko, bëgg caa bokk. Yàlla na ci Yàlla boole. Jërë ngeen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Asalaamaaleykum sëñ bi, xam naa ne moom sant nañu baax a baax ci waxtaan wi. Démb dañ doon waxtaan nag suñu Cheikh bu Cissé, mu ne ma ne ko suba sëñ Moustapha daa war a ñëw ci kër sëñ bi waxtaan fi. Mu ne moom day wax dëgg Yàlla yaa ngi yéen a ngi dem fu mat a dem ngir day sëñ Moustapha saa yu mosee tukki sëñ Saliou ci boppam danaan sëñ Moustapha xanaa newu fi, man de maanaam bu newul ci dëkk bi de maanaam sama yaram da koy yëg. Waaw, kon ku mel noonu wax dëgg Yàlla buñ ko amee fii mu ñëw teg suñu ruuy lot lool mar lool lu baax. Kon sëñ bi moom xam naa nag duñu mën ak doyal. Ko defee nag am na ay laaj yoo xam ne yoroon nañ ko, bëggoon rek maanaam ngeen dimbali ñu ci ndax xol yi ak ruu yi gën a mën a naat. Bu ko defee mag bu mel ne sëñ Mouhamed Lamine Gaye yoon murit daanaka ñu bari dañ koo xamul te mu làmboon makaarimul axlaaq loo xam ne daanaka yéeme na. Ko defee looñ ci mën ak baaxee rek, bu ko defee ñu jàll ci ci des bu jàppandee moom daal ci makaarimul axlaaq lu ngeen ci mën ak baaxee rek, waaw ci mën ak baaxee rek.
Lool doon koo xam ne sax lu mu mas a wax xekkam lay doon, doon koo xam ne jàng bokk na ci ñim jàngal ñi nga xam ne sëñ bi joxoon na leen ko, sëñ Abdul Xudoosum Daarul Musti sëñ beeg ko joxoon, sëñ Abdurahmaanum Daarul Manaan sëñ beeg ko joxoon, sëñ Basiiru Jàng sëñ beeg ko joxoon. Doon koo xam ne sëñ bi da koo doyloo woon lool, mu wàcc àdduna lool te dëdd ko, te doon fóore it nag Waaye gëm sëñ Tuubaa lool. Daana bokk na ci lim daa wax nag, yoonu murid yaara ko yor, roy ak romb. Lépp lu jub fi yow te dëppook sa xel te tegu ci yoon, roy ko. Loo xam ne gis nga ko mu lënt la te xamoo te wala ñàkk a doy ci sa xel ne ca, romb ko jàll. Nee na ñaar raaye ku ci sax da nga mucc, roy ak romb rek. Waaw, kon nag moom yu mel noonu la daa wax. Daanaka dara def tomb yu mel ni sëñ bii def, te tomb yu mu la defal boo noppee doo ci mën a dolli dara, lépp rek xekkam lay doon. Ay sëñ bi nag da ko dëkkaloon biir Touba, ndax sëñ bi mu fii ne day sélectionné ñi war a dëkk Touba. Sëñ Modou Lamine Gueye nag ci ñoom sélectionné woon ñu dëkk daa fonk dëkk bi. Boo gisee mu ne dóori wu ma lixtiira min jiiraani naajiyatun min jaanibil xusraani, sama kër ak ñi ma Yàlla tànnal ci ay dëkkandoo. Waaye sëñ Modou Lamine Gueye mooy di ku mënoon a wut ci sëñ Touba la ci teewam, te bi nga xamee ne si noppi na koo gis ba sëñ Modou Moussa ne fi ci la gën a farloo ci wut sëñ bi. Kon day mel ne moom liñ ci mën a déggee mooy wut sëñ Touba moom yow mi koy wut yaay soppi ko, waaye moom fii yaa fi bo waxtu wu ne boo ko ne wutee, boo ko wutee rek te wut rafetu wutiin da nga ko am. Moom doonoon na ko wax ne mbaam la daa war moom sëñ Modou Lamine Gueye, lu ko taalibe bi it ci lu rafetin mu it ko sëñ bi. Doonoon na ko wax ne jaamu Yàlla moom ci ñi ko dàqoon la. Moo tax sëriñ bi bi muy waaj a ñëw Touba sax daf ko woo maam Cheikh, wax woo maam Cheikh Ibra Fall ne ko yéen ñi am na ci koo xam ne ñoom ñett ñu toog, mu ne ko ñun ñii de am na ci koo xam ne 3 fan la fi amaat, am na ci koo xam ne 3 at la fi amaat, am na ci koo xam ne 15 at la fi amaat. 3 at yi di Cheikh Ibra Fall, sëñ bi mu amee 3 at 3 fan moom la ñëw Touba, 15 at yi nag di moom sëñ Modou Lamine Gueye. Waaw, nit la woon ku farlu, koo xam ne bu fekkoon moom nga njëkkee ma defal leen ci waxtaan, xekkam yu mel ne yii rek la daa wax, te lu mu la wax ci diine ak ci xam-xam ak nu ñu société bi nu mu war a ànde lépp de tomb na ko, te bu noppee mënoo guddum xel ba yokk ci benn. Noonu la ko Yàlla bindee woon. Sëñ bi Mbàkke mi moo ko jàngal, lu ci bari ci sëñ bi laa ko jëlee. Mu ne sëñ Lamine Gueye nee na ma di ko takk. Sëñ bi moo ko yoroon, moo ko doon jàngal. Comme yar ku ne rek gis nga, xam nga ko ku jógee ci école moom da nga ca mën nga caa xamee la école ba làmboo. Sëñ bi boo ko demee sëñ Abdou Khoudoss moom fu ñu génnee rek manees na caa xamee sëñ Modou Lamine Gueye mooy kan. Waaw, lu mu la mas a waxit doo ci mën a dolli dara ci tomb yeeg ci diine jeeg ci tawfeex ji mu amoon ci sëñ bi yeeg doyloo gi ko sëñ bi doyloo woon nag. Te noonu nga koy gisee népp mbaam rek la daa war. Waaw, fu mu mën a jëm ba ni mujjee Taïf war ci di tàggu ji Cheikh Moussa, mbaam la war. Moussa bokk na ci lim daa wax, daana wax naan yett yi daal ku koy def, ku koy wax nit ñi raw nañ la doo leen jot, ku ko weesoogut werante ak teesante ak biddanti. Nee na ku ko weesoogut ku ne gaa yi dem nañ wàcc la yow yow nga.
Moom de xam naa nag moom kenn du ci doyal de, moom kenn du ci doyal. Xanaa bu subaa bu ñëwee rek ci hôtel ba àggale rek, xanaa sëñ bi kon àggale ndax.
Fonk sëñ Mat Lamin Gay tu bëgg. Sëñ Abdou Khadre daa wax naan sëñ Mat Lamin Gay li tax nga xam ne ak baaxam ràññiku na mooy mag ñi sëñ bi defaroon ñëpp dañoo baax ba noppi ñoom buñ ko daa wooyee sëñ Mat Lamin Gay mu baax ma la ñuy wax. Waaw, loolu xam nga loolu doy na, doy na. Loolu sëñ Abdou Khadre laa ko dégg wax ko, da ko safan lool, muy nettali yoo xam. Waaw, kon nag Yàlla na Yàlla dimbale ñu tuufu rek ci loolu mu daa wax, ñu tuufu ci. Waaw, tuufu ci mooy jariñu ci rek. Waaw, Yàlla nañ ci tuufu bu faw. Waaw, loolu Makaarim axlaaq amoon na ci may ndax bi nga xamee ne si bi muy sanc Firdawsi la ñuy wax, te dana dem ba jural la lu ëpp la jaasi doon jur. Waaw, Ndax suñu layen gi booba bu mu sëñ Firdawsi boo ñëwee ne ko dañ laa rooral, ñaata lañ ma rooral? Nga ne ko ah yàq na ca tool ba lu ma 100 de, mu daal di wàññi 100 ne la yutal ma ko ma ko yàqal. Mujj ñi ko doon yàqal ñëpp far toxu bàyyee ko tool ne kii makaarimul axlaam kenn mënut a dëkk ak moom. Waaye mus yabal ne na ma fay, nañ ma fay di fayum ruur mu déedéet. Da lay wax ñaata la ñu yàqal, nga yaakaar ne yow boo ko duufalee da nga yaakaar ne daa bëgg ne dem leen fayu. Mu ne mu ne ñaata la, nga ne ko ah mun ne yaakaar naa gay mën na 100 de, mu ne mu wàññi daal ne la yutal ma ko. Mujj ña ko doon ruural ñëpp toxu bàyyee ko tool yi mu yaatu ba yaatu mu yaatu ba fintal waa këram ko. Waaw, jërë ngeen jëf.